Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Waxtaan wi neex na loolu, nee na ñu daal di la delloo kàddu gi nag. Bu ñu dellu seen nag, incha Allah, daal dem ci ki leeral ñëpp, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Waaw, justement dañuy dem rek ci Cheikh Aboubacar Ba, moom itamit Seydi Ba, mu wax ñu suñu bëggee xam kan mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall, lan la ñu war a jàpp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi wax ci Mawlana Cheikh Omar al Fouti radiyallahu anhu. Cheikh Omar dafa nekk ramzul wixda wal uxuwa, dafa nekk junj boo xam ne symbole la ci mbokkoo ci diine, nekk symbole ci ak cëriñ. Sëriñ yi ñëpp la, maami ñëpp la. Moo tax dëgg-dëgg plateau bi Yàlla moo ko doxale nii mu ko doxale. Xëj na ñi xàmmeewul mën na leen a yéem, waaye ñi xam dëgg-dëgg war nañoo xam ne du ñaari plateau, benn plateau la. Waxtaanuñu it ci ñaari jëmm, ci jenn jëmm la ñuy wax. Ndax bu dee tariqa tijaan la ñuy wax rek, génnuñu mukk tariqa tijaan. Bañ nañ ko ba ñii di nga tariqa bi dëgg-dëgg, buñ jógee pour attaquer tariqa bi, bu ñu dalee ci Cheikh Ahmad Tidiane mi yor yoon wi, ci Cheikh Omar la ñuy dal, ñëw dal ci ko Baye Niass. Ñooy ndax Cheikh Tidiane moo indi yoon wi, mais Cheikh Omar moo dëgëral xalaat bi, Cheikh Ibrahim moo ko tasaare. Kon tariqa Tidiane rek la ñuy waxtaane ak doole tariqa bi. Wallaay loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Ma commencé daal ci kan mooy Cheikh Omar.
Bëggoon naa xam Cheikh Omar ay waajuram ak fan la ganee àdduna. Yow rek nag laa sañ a laaj naka la maam Cheikh Omar Foutiyou ganee àdduna.
Sidi Mouhammad, Cheikh Omar al Fouti radiyallahu anhu, waajuram mu ngi tudd Saïd, moo tax ñu naan ko Omar Ibnu Saïd. Saïd moomu Ousmane moo ko jur, moo tax tukkuloor yi di wax Saydu Antumaani. Ousmane moomu Muxtaar a ko jur, Muxtaar moomu Samba moo ko jur. Maam Samba Taal moomu fala yaayam ak baayam di daje ñu bokk benn maam. Ngir maam Samba moomu di ñeenteeli maamam, yaayam mu ngi tudd Adama Aïcha Caam, waaye nag Aïcha moo sant Caam, waaye Adama Taal la sant. Yaayam Taal la sant, soxna Adama Taal, waaye nag yaayi Adama moo sant Caam, muy Adama Aïcha Caam. Aïcha moomu, Adama moomu waajuram Ilimaan Siré, kooku Demba Taal moo ko jur, kooku Samba nag Muhammad a ko jur, Abdou Samad, Ahmad, Ali, Abdourazaq, Salih, Mahmoud. Nga daal di jël imaam Abul Hasan Ash-Shadhili, xutbu bu mag boobu nga xam ne mooy borom tariqa Shadaliya. Imaamu Shadali, Abdullahi ko jur, Abdul Jabbar, Tamim, Hurmuz, Xaatim, Qusay, Yusuf, Yusha, Ward, Battal, Ahmad, Muhammad, Isa, Muhammad, Hasanul Nisibti, doomu Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajha. Loolu mooy askanu Maulana Cheikh Umar, day delluwaat Ci ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, yaayam, maanaa yaayi baayam, maanaa boo ne Umar Ibnu Saïd Ibnu Usmaan, Saïd moomu yaayam mooy Ruqayya, Xaalpulaar di ko wax Rugiyatu, doomi Muhammad, doomi Abdurahman, doomi Mahmoud, doomu Hamme, doomu Suleymaan, doomu Galo, doomu Gida, doomu Miija, doomu Samba, doomu Aali, doomi Yalɗo, doomu Jaajiki, doomu Sangre, doomu Boɗowal, doomu Maakam, doomu Daat, doomu Uqbata Ibnu Nafi, mi nga xam ne moo ubbi Afrique, moo sañ ci dëkk bi ñuy wax Xayrawaan ci Tunisie, moo ubbi lislaam ci jamono bi nga xam ne xilaaf ak Seydina Omar mu ngi jeex, xilaaf ak Seydina Ousmane di tàmbali, ci jeysh boo xam ne sahaaba yu tedd yépp àndoon nañ ci, Seydina Hasan ak Seydina Hussein, Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Umar, ñii ñëpp ak Abdullah ibnu Zubair, ñoom ñëpp àndoon nañ ci armée boobu muy tànnee fi saxaaba yi. Ñoom ñoo ubbi Afrique, mais ki leen jiite woon mooy Uqbata ibnu Nafi. Uqbata ibnu Nafi moomu Alfihri, doomi Abdul Qays la, doomu Laqiit, doomu Amir, doomu Umayyata, doomu Darib, doomu Xaaris, doomu Fihr, doomu Malik, doomu Nadar, doomu Kinaanata, Xuzaymata, Mudrikata, Ilyas, Nizar, Maad, Adnaan. Léegi nag ci askan woowu boo ko jaaree foofu ci Cheikh Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu, da nga fekk ne moom Cheikh Umar dana bokk ak waa réew mi yépp, te loolu mu jara taxaw ngir réewu Sénégal fi mu toll ci pëccoxoo ak waxante lu ñaaw ak jël sëriñ si def leen lu mel ni ay mbër yuy bëre, kii di yëkkati mbërëm di daaneel keneen, kii di tagg sëriñam di xas keneen, di wax ay wax yoo xam ne mën naa taal am réew, te yëguñu ne ñooñu ñuy wax di leen jaxase, ñoom ñëpp ñoo bokk mennum maam.
Dëgg la. Tey ji oustaz Mohamed Ndiaye, Mohamed Mbaye laaj na la sànq naka la Cheikh Omar Foutiyou gane àdduna.
Maa
ngi ñu arbre généalogique am yëpp, ñu bëggoon xam naka la gane àdduna te fan la gane àdduna.
Incha Allah dina ci ñëw. Ci la jëm si nii.
Ci laa jëm si, maa ngi ñëw.
Dafa bëgg a boole kenn ku nekk ak fa nga bokke ak moom.
Ni ñu bokkee ak moom. Wax naa leen ne foofu lay dajee ak kilifa diine yi ci réewu Sénégal. Looloo waral ma wax ci sama bopp wax ne maami ñëpp la, sëriñi ñëpp la, mbokkum ñëpp la. Ndax maam Alhaji Abdoulaye Niass mii nga xam ne doomam la ñuy waxtaane, muy Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, bokk na ak Cheikh Umarul Fuuti ci ndey ak ci baay. Nga xam ne Cheikh Umar maanaam baay sëtam la xaqan, ci loo xam ne buñ ko waxee dana leer ci bopp yépp. Waaye noonu mu bokkee ak Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, noonu la delsiwaate bokke kook Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy, noonu la delsee bokke ko ak Cheikh Ahmadou Bamba, noonu la ko bokkee ak usra ailatu Sall, ma man cee lim Sëriñ Abbas Sall bu Louga ak sunu mbokk sàlleen yu baax yi nekk biir Saalum, waa Dimashqa, waa kër sëñ Modou Bamba Sall yi ca ñoom Alaaji Abibu Sall. Noonu la bokkee ak usra yi sant Dem, muy waa kër Cerno Xasan Dem ca Kaolack, di waa kër Cerno Ahmad Dem ca Sokone, dégg nga. Waaye noonu la bokkee ak waa kër Tafsir Maba Jaxu Ba, Ilimaan Maba Jaxu al mujahidul kabir, Cheikh bokk maam. Niki noonu la bokke ak mboolem machaayix yi nekk ca Fuuta Tooro, Muy Alhaaji Mouhamad Saïdou Ba bu Madina Gunaas, borom Daaka, Ceerno Amadou Hoore Fonde, Ceerno Alhaaji Mouhamad Lamine Ba Paate Galo, Ceerno Mouhamad Moussa Li Daara Halayɓe, Alhaaji Mouhamad Zeynuddin Ba ca Hayre Laaw, Ceerno Mouhamad Hamme Ba muy Mahdiyu bu Fuuta, nga xam ne moom mooy wasila maam Cheikhu Cene ba, muy waa Cene ba. Ñii ñëpp ñoom dañuy delsiwaat di bokk ak Cheikh Umarul Fuuti benn maam. Bu fekkutoon ne damay bëgg a sakkanal temps bi, kon ñii ma fi tudd ñëpp danaa la limal ne la diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, ci maam sàngam fi lay dajak Cheikh Umar. Lépp maa ngi yore document yi. Man naa laa limal maami Cheikh Seydil Hadji Malick ba fu muy dajak Cheikh Umar, limal la maamu Cheikh Ahmadou Bamba ba fu mu dajak Cheikh Umar, limal la maamu Serigne Abbas Sall ca Louga ba fu muy dajak Cheikh Umar, limal la maamu Tafsir Maba Jaxu Ba mi nga xam ne Cheikh Umar ay sëriñam, jox ko ndigal ci jihaad, naka la Maba bokkeek Cheikh Umarul Fuuti bam jeex. Bu ko defee nag, comme damay sakkanal, boo delluwaatee sax ca wàllu yaay yaayam muy Adama Aysa Caam ca caameen googa, nga xam ne mu ngay delluwaat ci maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam moomu nga xam ne maam Sëriñ Kellel Caam mii sëñ bi doon junju léegi, muy nijaayi maam Alaaji Abdullah, bokk ak yaayam ndey ak baay. Maam Masamba Caam moomu ni mu nekkee sëtu maam Sëriñ Kellel, sëtu maam Masamba Caam la, fa lay dajak Cheikh Umar. Maam Masamba Caam moomu ba tey maami Cheikh Seydi Hadji Malick la, ndax moo tax ñu naan aramloo Kumba Caam bu ñuy tagg Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Nga gis ne ñoom ñëpp, maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Umar ak Seydi El Hadji Malick, bokk nañ ci wàllu baay, bokkit ci wàllu ndey, ci taarix yu wér yoo xam ne kenn mënu koo dindi.
Maanaam ñoom ñëpp a bokk benn maam.
Ñoom ñëpp dañuy daje bokk benn
Loolu wolof yi di wax naan montre yu baax yëpp a bokk heure.
Léegi nag Cheikh Umar, dangay naan Umar Ibnu Saïd al Fuuti. Umar tur wi ci boppam sirru la, ndax baatu Umar boo ko adadee mu ngi lay jox 310. 310 moo di nasru, mooy ndimbal, nasrun min Allah wa fatxun qarib. Moo tax Cheikh Umar amul kenn kum masta jàkka, amul kenn kum mas a jàkkaar lool te gañewu la, ndax nasru bi nga xam ne Yàlla defal na ko ko, mooy ndimbalal Yàlla la àndal. Ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatimu nubuwaam ba am na riwaaya yu ne lañ fa bindoon mooy tawajjah xaysu shiita fa innaka mansuur. Yow yonent bi, jëmal fu la soob, waaye Yàlla moo la dimbale, ndam rek ngay am, doo dellu ginnaaw mukk. Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti yu wiraasa boobu la amoon ci yonentu Yàlla Muhammad. Darapoom mosta damm, armeem kenn mosu koo gañe diirub li mu nekk di liggéeyal Yàlla, mosta daw, mosta dellu ginnaaw, mosuñ koo gañe cib xare. Moom Cheikh Umar radiyallahu anhu, kon nasru mooy mbootu turam, waaye saadatu mooy mbootu turu baayam. Saadatu, xam nga said mooy ku texe. Saadatu, texe googu nga xam ne Yàlla def na ko ci moom. Di wàcc Cheikh Ahmad Tidiane, yonentu moo ko jox tariqa bi, yonentu mooy maamam. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, digganteem ak rasulullahi 24 maam la. Cheikh Ahmad Tidiane, Mahamad ko jur, kooku Muxtaar, kooku Ahmad, kooku Muhammad, kooku Salim, Abul Iid Salim, Ahmad al Ulwani, Ahmad Ali, Abdullahi, Abbas, Abdul Jabbar, Idrissa, Idris, Ishaq, Ali Zeynul Abidin, Ahmad, Muhammad zu nafsu Zakiya, muy 20 maam. Muhammad zu nafsu Zakiya, Abdullahi al Kamil, Hasanul Musanna, Hasanu Sibti, Fatimatu bintu Rasulillah ak Ali ibn Abi Talib.
Foofu la ñuy taxaw léegi, Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye ni mu jëlee tariqa bi, may leen ma ma daaneel ko rek.
Waaw, c'est important.
Ni mu daan, maa ngi toll woon foofu, may leen ma ma daaneel ko. Bi waaw, bi mu ñëwee nag ba egsi ci àjjuma jooju, ñaari góor Yàlla yooyu mooy Mouhamad Hammé Ba, kenn ki ñu ko wax Ceerno Aliya Jóob ca Añam Tongel. Yii yëpp yi dëkk yëpp ñu ngi ci diiwaanu Tooro, wetu Podor. Ñu ñëw, góor ga gaal gi teer rek, Cheikh Omar seen nitu Yàlla ka mu ngi xees pecc, mu daal di koy gàttandu, jël bagage yi lalal ko si jaada bi, der bi ci ron benn garab. Góor gaa nga tudd Ceerno Abdul Karim Diallo, ñu di ko wax ci téere yi Abdul Karim Ibnu Ahmad nag jël Diallo. Maanaa mbind mi nag ci téere yi naaqil la ñuy jàng, waaye loolu ñu déggut pulaar ñoo koy wax, waaye du naaqil. Ahmad Abdul Karim Ibnu Ahmad nag jël Diallo, mu nga dëkk dëkk bu ñuy wax Saatina ca Labe ca Guinée. Góorug Pulo Fuuta la. Booba magi Pulo Fuuta yi dañuy weex tàll comme naar. Loola tax yonent bi ne ko góor gi meloom day mel ni sama melo, ndax yonent bi dafa maanaa weexu tàll ñuulul kukku, dafa boole ñaari couleur yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu ba Abdul Karim wàccee ba Cheikh Umar lalal ko der bi, mu julli ñaari rakka sëlmal. Te moom Abdul Karim dañu ne kanam gi dafa leeroon ba danga ciy mën a seetu. Njàpp bi muy jàpp julli gee ci lay jullee yoor yoor fañ naa nge nga xam ne guddi gi yëpp da koy fanaana jaamu Yàlla. Magi tariqa tijaan bi noonu lañ meloon. Abdul Karim ba mu sëlmalee rek, Cheikh Umar nuyu ko, tàllal ko ñaari loxoom, ne ko may ma tariqa tijaan. Góor gi ne ko waaw, ak a gën a gaaw, yow ku la wax ne ab tijaan la bay doon muqaddam bu mën a maye wirdu tijaan? Cheikh Umar ne ko alladi laa yantiqu anil hawa, góor gi nga xam ne du wax lu dul dëgg moo ma ko wax, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Abdul Karim ne dënn ba yàgg, ne ko sadaqta wa sadaqa cheikhi wa sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg, waaye sama sëriñ wax na dëgg, waaye yonent Yàlla Muhammad it wax na dëgg. Mu ne ko sama sëriñ noxoon na ma du ma gudd fan, waaye sama tur du fay ba pencum Yàlla. Waxoon na ma ne du ma bëri taalibe, waaye dinaa am benn taalibe boo xam ne dina wecc million yi taalibe. Mu ne ko taalibe boo xam ne lu jëkk ngay dajeek sa sëriñ Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy tegtal ba nga xam ne kii mooy sa sëriñ, waaye taalibe boobu wecc na million yi taalibe, te mooy yow Cheikh Umarul Fuuti. Fekk Abdul Karim mu nga jóge gànnaar ci góoru Yàlla gu ñu wax Seydi Mawlud Faal, ca dëkk bu ñu wax Tumbu Yaali. Seydi Mawlud jële ci Cheikh Mahamadul Haafaz al Alawi, kooku jële ci Cheikh na Ahmad Tijaani, kooku jële ci Seydina Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la nag maye Cheikh Umar wirdu Tijaan ca foofee, ca bésu àjjuma boobee, ca dat boobee, ca weeru koor wa. Bam ko mayee ca la Muhammad Hammee al Mahdi wëlbatiku jël werd ci moom, a Ceerno Aliye Jóob añam tongel wal jaraimu kulluha wa walijuha fi illiyina mu wallaju. Daf ne tariqa tijaan mooy tariqa boo xam ne képp ku ci tabbi ci barkeb tariqa bi danañ la jéggal say bàkkaar ba mu set wecc. Loolu nag boo ko waxee ku gàtt xel dana ne ah, tijaan yi nee nañu taalibe tijaan na def lu ko neex, duñ ko topp dara, waaye firiwut loolu. Nit bu taxawee ne duma tilim, déggin la laaj. Maanaa duma tilim mooy am naa saabu, am naa ndox, am naa salle de bain te salte wu ma. Bu ma xëyee sangu, bu bëccëgee ma sangu, bu ngoonee ma sangu. Waaye kooku bu taxawee ne du tilim, wax na dëgg. Taalibeb tijaan li mu saxoo di ko def: istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, jàng alquran, julli ci mbooloo, fonk sunna, bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Waaye lii ku ci sax bu la yeboo yëkkati sa baaraam ne benn bàkkaar amoo.
Cheikh bi dinañ
Moo tax Cheikh Ibrahim Niass ne tariqun biha.
Tu'fal jaraimu kulluha wa waalijuha fi illiyina mu walla ne ku dugg ci tariqa bi rek dugg nga àjjanay illiyin. Ku dugg ci tariqa tijaan jël werd wi rek bàyyi mu ne dugg nga àjjanay illiyin. Ndax tariqa bi jannaatu ak tijjaani ak najaatu ñoo bokk ay araf. Araf yi firi jannaatu mooy ay àjjana. Moo bind tijjaani. Boo xoolee li mu tijjaani ak li mu jannaatu ñoo tolloo. Jannaatu mooy ay àjjana, najaatu mooy ak mucc. Képp ku jàpp tariqa tijaan da nga dugg aljanna, da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci àlaxira. Tariqa boobu nag la ñu Cheikh Omarul Fouti yu indil. Waaye incha Allah mel na ni plateau dafay am nu muy doxe. Danaa leen bàyyi ngeen laaj wala.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.